Asalaamaaleykum mbokk àdduna, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk réew mi. Tey dañoo fas yéene ñëw waxtaan ak yéen ci tolluwaayu dëkk bi ak fi dëkk bi toll. Réew mi nga xam ne mooy sunu réew di Sénégal, di réew mi nga xam ne ci lañu juddoo, yaroo fi, màggee fi, te fas yéene fi yaakaare defee suñu lépp. Muy réew mu mag, di réew mu baax, di réew mu ay kilifa yu baax defar ba mu toll fii tey. Ñu war ci def suñu kéemtulaay kàttan ba fexe ko jëlee fa mu nekkoon, yóbbu ko fu gën a kawe fa mu nekk tey. Ñu seetlu na ak diir a ngi nii, réew mi soppeeku na, réew mi jaxasoo na, kenn xametul ndeyjoor ak càmmoñ fii ci réew mi. Li ma gën a naqari nag ba ma def vidéo bi ak diir ngi, dama seetlu ne réew mi dafa am métier bu bees bu fi xew, muy lu ma naqari, muy métier wu ñaan. Mbedd mi léegi foo romb, sama càmmiñ dooma dimbali ci 20, grand dooma mottali foofu 200 ma paas, sëñ bi dooma dimbali sama ordonnance bi, sama doom dooma jàppale lu ma yóbbu kër ga. Ci réew moo xam ne dañ ne fi mu toll nii bokk na ci réewu Afrique de l'Ouest yi gën a jëm kanam, loolu mënuma koo gëm. Te li ci ëpp ci réew mi ay ndaw lañ, lépp sooxe fi, liggéey amut, njàng mi sooxe na. Boo xoolee fi ñu toll tey, toll nañ ci 6 weer wala di dugg juróom-ñaareelu weer yoo xam ne lépp mi ngi tombeek mbas mi. Réew mi metti lool, dund seer fi lool, njàng seer fi lool, faju seer fi lool, te kenn jéemu ci yey yàbbi loolu topp am diw jàppal diw. Te ñu war a yeewu, war a xoolaat sunu bopp, te xam ne réew mi ñun ñoo ko war a defar, rawatina ñun ndaw ñi, parce que li fi ëpp ci population bi ci 35 at la jàpp 20 at jëm 15 at. Muy réew moo xam ne kon boo koy xool ndaw yee fi ëpp, mu war a nekk réew mu naat, réew mu jëm kanam, ndax lépp luñ naan réew mu baax am na ko, wala réew mu war a féetee kanam am na ko, réew mi am na ko tey. Leer na ñëpp. Ñu war a góorgóorlu, war a xam ne réew bu defaroo ña fa dëkk ko defar, keneen du jóge ci àll wa di ñu ko defaral. Loolu moom buñ ko sax jéem a gëm. Te tey boo xoolee sunu réew mi, ku ne xam na ni doo taxaw sax di seetlu naan réew mi nangu ñoo liggéey. Loolu mënuma koo dégg. Léeg-léeg ma dégg ay nit di wax ci réew mi naan ndaw ñi dañoo war a góor, mais ndaw ñi lépp luy liggéey ñu ngi koy def. Ndaw ñaa ngi raxas ay oto, ndaw ñaa ngi taxaw sax ci circulation yi di rax fomp ay veeru oto, ndaw ñaa ngi ambulant, ndaw ñi ñi ngi ci tool yi di bay, ndaw ñi ñi ngi ci marché yi di jaay légumes, di jaay soble, pombiteer, kaani, oignon, carotte. Boo demee ci tefes yi, ndaw ñaa ngi jënd ci jën yi di jaayaat, di def lépp lu leen di mën a suturaal ak di leen mën a génne ci ndóol, ñi ngi ci di góorgóorlu. Kon réew mi ndaw ñi bëgg nañoo liggéey. Li am kay mooy liggéey mu mën a jëriñ ndaw fi amut, liggéey ba am loo mën a denc fi amut, liggéey ba am yaakaaru loo mën a njëriñoo ëllëg, liggéey googu fi amut. Mu réew moo xam ne dañu war a taxawaat defaat seetlu. Benn ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tey jox réew mi ñu jiite ñu, ñu dawal yërmande. Ngalawaay mbir mi metti na tey. Boo ko seetloo, am na côté yoo xam ne ci Ndakaaru doo toog weer woo toog gis ay oto di indi ay meuble di dugal ci kër, gis ay nit di génne ay meuble di yóbbu feneen.
Parce que ka fa dëkkoon mënatul, day génn ut fu ko gën a yomb. Keneen ka taxu si day jàpp ni fi mu ñëw moo gën fa mu jógee. Location cher, ndox cher, courant cher, njàng moom waxaale wuñu ko. Privé bi ku ne gis na ni mu demee. Ba tax na dañoo war a am taxaw seetlu, xoolaat nuñ mën a defaree suñu dëkk, bañ a yaakaar nag ñi ñuy féetee kaw. C'est parce que ñi féetee kaw ñun ñoo leen jàpp tëggoom leen ba ca kaw, ñu toog suñu kaw bopp te sóoruñu. Ñu war a am fulla gu doy ni defar suñu taxawaay, xoolaat suñu bopp te bañ a yaakaar kenn, yaakaar ci suñu bopp ak suñu man-man, te it jéem a xeex, ndax réew mi li ko yàq dafa bari. Location laa njëkke, parce que bokk na ci li ma gën a seetlu ne dafa métti trop. Tax na jeunes yu bari nangootuñu takk jabar. Jeunes yu bari seen kër yi famille yi xat nañ, mais amatuñu fitu génn uti location. C'est parce que location studio bi gën a cher fii Dakar, bi fi gën a yomb sax laa bëgg a wax, 80 000 la jëm 100 000 mooy li gën a yomb. Appartement bi fi gën a yomb 150 000 la, weesu ko jëm 200 000, 300 dem ca kaw. Mais réew moomu nan la fi ku mënta am 40 000 par weer mën a dunde, bëgg a yor njaboot, bëgg koo dundal, bëgg fay jàng, bëgg joxe dépense, fay courant, fay ndox? Loolu nan la mën a nekkee? Tey boo ko seetloo, li ëpp ci jeunes yi jéngu di jël yoon wi nga xam ne kenn du ci encouragé kenn, parce que nit lépp looy wax na nga koy xoolaat, te loo yéene sa bopp moom nga war a yéene sa morom. Man day encouragé wu ma kenn pour mu jël wenn yoon wurul jaar fi mu war a jaar, ut ay këyit yu jaar yoon, tukki tukki bu mucc ayib. Man loolu laay conseillé képp kuy jeune. Mais ñenn ñi koy def, seetlul majeure partie bi duñ ay yaafus, dañoo liggéey ba am seen xaalis, mais ñàkk am yaakaar ak ñàkk gis luñ xam mooy waral ñu jaayante jël weneen yoon ba ndogal fekk leen ci. Moo tax léeg-léeg bu may dégg ñenn ñi di teg ci ñoom yenn yi, dama naan ñii xanaa yëguñu li xew wala amuñu ay mbokk yuy dund lii ñi ñuy dund, parce que réew mi moo metti, réew mi moo doy waar. Tey dañ waroon di def ñu fi yor ay télévision di sensibiliser jeunes yi, di indi ay émissions yu am njëriñ, jeune bu ci xool mën a góorgóorlu, xool naka la ñuy def ba suqali koom-koomu réew mi, xool naka la ñuy def ba jeune bu ci amul xalaat, baleen ma, ñu yokk la xalaat, ne la jaaral fii, jaar fii, boo defee nii def nii mu mën laa jariñ lii. Mais duñ ko def. Ay téléfilm yu amul bopp amul genn la ñuy tegal nit ñi, ñu ko di ko seetaan. Léegi réew mi doon fi suq ak ku ñàkk jom di def yenn yi moo gën doon fi ko am jom tey takku di liggéey. Xoolal privilège bi ñu defal ñenn ñi ci télé yi, xoolal promotion bi ñuy may yenn boo xale yi ci télé yi. Nit koo xam ne du exemple, watee fam rafetul, waxe ni mu jubut, soo ko xoolee doo xam góor la doo xam jigéen la, moom la ñuy dugal ci ay émission di ko may buzz, di ko gëmloo population bi, di yàq askan wi, di yàq gone yi. Dañu koy def fu baax la ñuy dugal seeni doom, amaana sax seeni doom duñu seetaan suñu télé yi. Ñu war a taxaw xoolaat suñu réew mi naka la leen ko mën a defaree, te am nañ ci part de responsabilité bu rëy. Fii rek ngay gis vacances jot, ay émission yoo xam ne day yàq gone dañ ñuy gëmloo, te waroon a indi ay émission yoo xam ne xale yi dañ ciy yokk seen njàng, xool li leen di jëmale kanam, xool li ubbi seeni bopp, wàllu technicité bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais ay waye ki fecce ki caaxaan lañ ñuy gëmloo, di ko gëmloo xale yi, te xale yi ñoo war a yor réew mi ëllëg. Émission yi fi ëpp buzz du émission yu fulla, du émission yu fayda, duñ ci wax lu am bopp, duñ ci wax lu am genn, fo wax lu bon, wane lu ñaaw kese. Ci réew mu mel nii, réew moo xam ne boo nee benn ñu ne acca leen ñu màggal, boo nee ñaar ñu ne acca leen ñu gàmmu ji, cant gauche cant droite, chaque jour gàmmu. Mais ngalawaay nañ xam ne réew mu baax lañu yor, nañ ko defar te jéem a defaral jikko yi, te jéem a jàppale ndaw ñi. Dafa jot Jëm kanam, buñ ko yaakaar ci kenn, nañ ko yaakaar sunu bopp. Jéem a xool li nga xamante ni mooy teg réew mi ci yoon, ñu jéem cee taxaw. Ndaw ñi nag laay waxal, parce que boo xoolee liñ gën a sonal ñun suñu bopp fi mu toll nii, réew mi ak loo ci mënti dégg, ku ci am seetlu xam ni lépp lu ñuy dundee, li ci ëpp jógewul ci réew mi, dañ ko njëggaane indi ko, di ñu ko gëmloo, di ñu gëm ne lii moo gën li fi nekk, di ñu ko njaay ci njëg yu seer. Da ngay gis nit ku am ñetti doom ak soxnaam, muy ñeent, ak moom muy juróom. Saay bu xëyee dundu këram gàtt ba gàtt dana génn 1000 jëm kaw, te loolu bokkul moom ci la mu war a dundee moom kese. Bu xëyee liggéeyi, wàcc, fekkaat fa yu sew yu mu war a faj. Kon daanaka chaque jour war naa mën a dundee lu jege 2000, te mënta am 40,000 par weer, bëgg fay location, fay ndox, fay courant. Xam ngeen ne loolu doy na waar ci réew mel ni Sénégal, am suuf su baax, am ndox, am zircon, am or, am diamant, am pétrole, te nee nañ am nag gaz ak yeneen ak yeneen, amit géej. Kon jàpp naa réew mi war nañoo mën a jàppale ndaw ñi, jàppale askan wi ñu dund dund mucc ay ba bañ a soxlay kenn ay lenn ay kenn ak fenn, te dellu ci liñ moom bay dundee. Li ci gën a metti te gën cee yéeme, Sénégal ku ne xam na ne te réew moo xam ne kër gu ne saa bu ñu xëyee lekk ceeb, ceebu midi moom Sénégal ku ne xam na ni tradition la fi, te fexe nañ ba jël ceebu biy jóge ci réew ñiy njëggaane mu gën ñun sunu ceebu mbay mi, te sunu ceebu mbay mee gën fuuf, du benn sax, moo gën a sell, moo gën a baax, te moo gën it. Ñu war koo gëm, jëli fi ceeb yi ñuy njëggaane. Tey boo ko seetloo, réew yi nga xam ne seeni mbir la ñuy indi fii di ñu ko gëmloo, réew yooyu ñoo ñëw fii xëccoog ñun sunu suuf si, di ñu noot, di ko bay muy génnee lu baax, ñu ko yenu di yóbbu seeni dëkk. Réew yi ngay dégg yépp, ba réew mii xale yi di dem nii di jëli gaal di fi dem, ñoom ñi ngi fi ñëw di bay sunu suuf si. Kon waroon nañoo mën a defar suuf si ba duñ leen soxlaal dara ba di fa dem. Te ñi fi nekk war nañoo dawal yërmande, xoolaat mbir yi. Mbir yi yéeme na trop, te sénégalais yi jaxle nañ. C'est parce que ñaar ñoo fekk ñuy waxtaan, léeg-léeg doo leen fekk ñuy taxawal de, seen bërëbu liggéeykaay nga leen di fekk ñuy toog di wax, di ñaxtu, di la xamal ne da ngay xëy suba ba ngoon, loo fa am du fanaan ci yow. Kooku kañ lay dajal lu mu jëndee kër, kañ lay dajal lu mu jëndee oto, kañ lay dajal lu ko yóbbu màkk, kañ lay teral ay waajuram? Koo xam ne lu mu am dundee ko, léeg-léeg sax du ko mat. Nañ delloo ci xel yi. Sénégal li ñu Yàlla may yër lépp ci richesse, boo xoolee man sax daanaka benn richesse rek laa seetlu ne Sénégal moom lañ fiy dundee. Ma gis ne ñu ngi koy exploité, di ko jël, di ko defaraat, di ko jaar réew mi, di ko fi dundee fii. Benn benn lenn la, lenn lu ma gis muy gerte, te gerte caaf laa leen di wax. Jënd gerte gi ñoo ko bay, def ko gerte xott, jël ko saaf ko, def ko gerte caaf, teg ci mbedd mi di jaay laxas 10, laxas 5. Ñun daal benn richesse boobu lañ am, gerte, gerte caaf moom daal rek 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 laa gis ne fi leen koy baye, fi leen koy defare, fi leen koy lekkee. Buñ ko defoon ci ceeb bi, def ko ci dëwlin bi, def ko ci suukar si, def ko ci leneen ak leneen. Mais xoolal màdd bi, xoolal màngo bi ni mu fi yàqoo ak yeneen ak yeneen, te mën nañ cee am lu ne, mën nañ cee defar lu ne. Waaye nag faw mu am ñu jàppale ndaw ñi, faw mu am ñu jàppale askan wi, puus leen ñu gëm suñu bopp. Ñii ñuy wax ne dañoo ñëw fii di xatal suñu commerçant yi, dëgg la, lu am la, waaye am na leneen sax lu am, leneen lu am lu bees te ñu bari teg nañ seen bët. Léegi waxatuñu sax boutique moderne yi ñëw fii di jaay yu gën a yomb ñun suñu commerçant yi ñu daan jaay di leen xatal, mais léegi nit ñaa ngi demal seen bopp Europe di fa jël ay produits alimentaires, di ko indi par conteneur, di ko teg seeni magasin, di ñu ko jaay. Dëkk bi léegi moo fees dell, foo tourner lu jóge Europe, lu jóge États-Unis, produit alimentaire nag bu ne.
Ñu bëgg na ñun sunu réew mi dana jëm kanam. Te ñooñu li ñuy jaay li ci ëpp Afrique fii la jóge, ñu exporté ko, yóbbu ko seen dëkk, defaraat ko, indiwaat ko, di ñu ko jaayaat, ñu koy jëndee. Ñun ba fi liñ moom. Ñàkk gëm suñu bopp googu la moo war a dañ, te ñu xeex, xam ne réew ndaw a koy defar, te danoo war a xeex, gën a takku nag, gën a liggéey it, gën a gëm suñu bopp, te xam ne réew mi kenn moomu ko. Leneen li may wax it mooy askan wi nañu yeewu te fexeete lépp lu fi xewati muy jongante gu jëm ci wàllu politique, luy fal nit ak di ko folli, nañ xool bu baax ka ñuy jox seen carte, nan ko xool, nan ko tànn, parce que nit ki mënoo toog ay at di jàmbat, di naqarlu, benn bés ñëw ñu neexal la ca, nax la, nga def ca erreur boo xam ne da ngay toog ay at di ko souffrir. Nit ku ne war naa mën a yeewu. Man nag dama naan képp ku bëre rek mbër nga, képp kuy bëre mbër laa la jàppee, képp kuy politique rek politicien laa la jàppee. Man awma péete ci politicien yi ne Sénégal yépp, faraluma kenn, man Sénégal laa faral. Ki mën a jëmale Sénégal ca kanam laay wër, ak ki ko mën a teg ci yoon. Li ci topp moo di dañoo war a taxaw, xoolaat réew mi, xoolaat askan wi, ñu xoolante ci ay bëtay bët, di waxante dëgg, tey xool ñi gën ci ñun ñu leen di fal sunu réew yi. Ndax nag mitti na trop te askan wi sonn nañ lool, te war nañoo xool lu ñu mën a génne ci ndóol gu metti géeg metti wi ñu ne. Askan wi, xale yaa ngi dem fu ne ñu jaar fa, bëgg a tukki, bëgg gedd réew mi, mais du yoon. Parents yi teel a démissionné. Ñi ci war a wax nag dafa bari lool, mais waxuñ, ñi ngi ne tekk rek di seetaan. Te mbir mi nag mu ngi bëgg ëppi loxo, danoo war a jóg xoolaat réew mi. Sénégal naqarewul, musula naqare, ndax am na jàmm, am na salaam, nit ñaa ngi dund di jaamu Yàlla, te am nañ ngëm te mën nañoo muñ. Mais nag dafa jot ñu xoolante ci ay bët ak bët, tey waxante dëgg. Gis nga réew bu demee ba ñi ko jiite amatuñ kerse di def yenn yi, di jàkkaarloo askan wi, di xam ne ñii ma jàkkaarloo di wax ak ñoom nii gëmatuñ ma, ndax sama ñàkk dëggu ak ñàkk fonk samay kàddu. Bu waa réew ma ñàkk fayda gu toll ni di leen ci seetaan, ñu dëkkee ñun ca noona, nañ am fu lay taxaw. Man nag duma wax lu yàq, parce que lu ne dafa am yoon. Nañ bàyyi ba jëf jot ñu jëf, te jëf gi mooy lan? Lépp lu ci jotati muy wàllum falak folli na réew mi, askan wi, muy ndaw di mag, lu ci waay di def, balaa nga koo def na nga waxtaan ak sa njaboot, ngeen toog concerté wu, parce que dafa jotaan pour ñuy toog di waxtaan suñu biir. Diw mi kat loo leen xalaat ci moom, ay voté yaa ma neex ak ay voté moo ko gën a jantal ak ay voté moo yooyoo fi jeex. Nañ xool ki mën a teg réew mi ci yoon, mën ñoo jàppale, mën ñoo génne ci ndóor gu metti gii ñu jox la su réew mi. Waaw, ñàkkul nag ñoo xam ne ñu ngi fi ne di am yu ñuy teg, am yu ñuy wone, di am ay proposition yu ñuy proposé, mais li wóor ba wóor mooy bu kenn nelawati, bu kenn sàgganiti bay jël sa carte di ko jox koo xam ne ëllëg ci biir dana la teg ay naqar, teg la ay nattu yoo mënta faj, baa doo xam foo koy jooyee. Parce que réew mi nag suñu réew la te ñoo ko war a defar, te fii képp ku fi toog ñoo la fi teg, dafa war a leer. Nañ ñu jàppale, nañ ñu dimbali, askan wi sonn nañ. Profession ñaan bu demee ba am ci dëkk, ci capital, nit ñëw ci gargot fekk ay nit di xewlu, di añ wala ñuy reer, nga taxaw ne damaa bëgg a reer ndax awma lu ma lekk, ku ma jëndal lu ma lekk laay ñaan. Loolu dafa ñaaw, dafa metti lool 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 ci dégg-dégg ak gis-gis, sa yaram bi sax day daw. Foo toog war fa ndekkee, di nga fa gis ku la ñëw ñaan lu mu ndekkee. Foo toog fa war fa añee, di nga gis ku la ñaan lu mu war a añee. Mais dafa yéeme daal, jéggi na dayoo trop, te fii lay xewee Sénégal, ci capital bi muy Dakar. Doy na waar. Askan wi nañ jóg, nañ xoolaat sunu bopp, nañ jéem a defar sunu réew. Vidéo bi nag képp ko jot, maa ngi lay ñaan nga partagé ko mu gën a yaatu, ñu commentaire, waxtaan, ndax réew mi ñoo ko moom te dañ ko war a defar. Buñ ko sàgganee mën naa mujj feneen, te dañ ko war a defar. Waaw, pour suñuy doom ak suñuy sët, suñuy sët, sëtaati sët. Nit warul iñaane ay tofoom ak ñi ñëw ci ginnaawam, te réew mi toll na foo xam ne dañ ko war a gérer, parce que liñ ne yépp mi ngi ci réew mi kat, bu fi feeñee ba naat fi ba jaar yoon, ku ne dana ci jariñu, suñuy sët ak sëtaat.
Ci ñun la war a tàmbalee. Maa ngi jaajëfal ñëpp nag, di siyaar ñëpp, parce que nag wax yombul. Mën ngaa wax lu gaañ nit, mën ngaa wax lu jariñ nit, mais nag ngeen jàpp ni ay nit lañ rek. Dañ jóg pour waxtaan ak sunu askan, jóg pour defar sunu askan, jóg pour waxtaan ak jeunesse bi, ñu gën a fas jom, gën a takku. Gëm nañ ne jeunes yi bëgg nañoo liggéey, mën nañoo liggéey it. Xëy na kay réew mi neexut a liggéeyee, ndax réew moo xam ne dundu Sénégal fi mu toll nii moo gën a seer sax dundu France. Nit ñi dañuy jóge Europe ñëw fii di la xamal ne la lii li ngeen di dundee dafa cher, lii mën ngeen cee dund ba dee, doo leen am dara, doo leen denc dara, parce que dund bi dafa metti. Ngalawaay ñi ñu jiite, jàpp leen ci, ngeen dawal yërmande, wàññi dund yi, jàppale baadoolo yi. Réew mi metti na trop, metti na fu metti egg. Jaa ngeen jëf, ñu def noonu ba benn incha Allah. Jaa ngeen jëf. Képp ku jot vidéo bi rek.